Waxtaan wi nga xam ne moom laa leen di indil chaque jour. Tey nag Aïda Samb laa dalal. Aïda, dama lay bàyyi nga nuyoog internet yi ak sénégalais yi lay seetaan un peu partout dans le monde.
Mouhamed, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di am mbégte toog ak yow waxtaan, di nuyu sénégalais yi aussi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy seetaan à travers Seneweb, internet yi. Maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar.
Sans plus tarder, sénégalais yëpp lu ñu constaté mooy da ngaa nobaate. Yow sëy dafa ko fenn, génn single bi ci topp, tuddee ko Jëkkër Sama. Lan moo waral loolu?
En fait, xam nga, nit ñi moom, c'est normal. Xam nga, tey bu la Yàlla joxee borom kër, ngay ñaan Yàlla mooy nga am borom kër boo nopp. Loolu c'est ci life bi la bokk. Mais Jëkkër Sama way la boo xamante ni dama ko wayal jigéen ñëpp, jigéen ñi nga xamante ni dañu am borom kër, ñëpp laa ko wayal. Xëy na kay dama jël man sama wàll, ma déjee ko sama borom kër, mais bon, c'est jigéen ñëpp laa ko wayal, parce que contenu bi, jigéen bu nekk mën nga taxaw wayal ko sa borom kër.
Ci choix wu titre bi laa bëgg ñu njëkk a waxtaanee, muy sa single bu bees bi. Je rappelle aux Sénégalais, bi mu génnee yàggul et mu ngi def yoonam. Sénégalais yu bari apprécier, comme li nga wax, surtout les femmes mariées. De ci choix wu tur bi, parce que mënoon nga wax mon amour, mënoon nga wax sama borom kër sama, mais lan moo Jëkkër Sama? Ça sonne très bien à l'oreille.
À l'oreille.
Choix wu titre bi, noo ko defee?
En fait, soo dégloo morceau bi, dafa bëri ay parties. Am na baby, am na love, am na y a plein de choses. Mais boo seetluwee, la plupart su nit yi suñuy way, artistes yi suñuy way mbëggeel, peut-être dañuy wax baby, my love et tout, xam nga. Donc man, je voulais juste sortir un peu de ça. Loolu moo tax tey boo xoolee ci benn partie bi, Jëkkër Sama daf ci ñëw à deux reprises. Ma ne pourquoi pas ñu jël Jëkkër Sama, ñu def ko titre morceau bi. En fait, noonu la ñëwee.
Waaw, léegi nag, ci li nga xam ne moom mooy choix musical bi laa bëgg aussi ñu wax. Parce que tur bi, c'est carrément sénégalais. Foo ko déggee, da ngay gis sa bopp ci Sénégal. Mais musique bi, c'est un peu plus international. Lu tax defoo ko mbalax traditionnel bi nga xamante moom daanaka sénégalais yi dañ ne léegi yaa ko moom? Lan moo tax choix musical bi nga jël ko viser plus l'international?
Juste parce que xam nga, musique moom ouverture la, ouverture la. Raison pour laquelle tey nit yi xam nañ ma ci mbalax, nit yi xam nañ ma ci traditionnel. Li ni ñëpp di wax que ni traditionnel mooy sama point fort, ma assumer ko bu baax a baax. Mais xam nga tam, des fois dafay baax nga dem essayer laal beneen touche, surtout diversité musicale bi, côté afrobeat bi. Mais c'est un peu différent, parce que boo xoolee par exemple Badolo bi mu génnee boobu, c'était plus dafa nekkoon peut-être afrobeat trop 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 trop. Mais Jëkkër Sama, registre bi, boo ko dégluwee bu baax, dafa bëri diversité. Mën nga ci sentir afrobeat, mën nga ci sentir mbalax, parce que am na tama ci biir, te mën nga ci am na une partie yoo xamante ne nii tu as l'impression que ne traditionnel la, mooy ci façon bi may woyee harmonie. Donc man, je me dis tout le temps que ne boo nekkee waykat, nekk artiste, war nga mën di diversifier sa musique pour que fu nekk ñu laal la. Foofu fu ñu la laal rek, war nga mën a yëngatu daal. Man noonu lay xalaatee.
Maintenant, lan mooy objectif bi? Parce que soo choix musical bi, souvent objectif dafay ànd ak objectif wala cible. Su ma la laajoon choix bi nga def fan yi, parce que gis nañ la nag ces derniers temps yi wala sa dernier opus yi génn yëpp, ci afrobeat lay gën a féete wala ci musique internationale. Lan mooy objectif bi ak ñan ñooy cible bi?
Objectif bi mooy que ne musique dafa toll foo xamante ne nii, xam nga, musique dafa toll foo xamante ne nii beneen niveau la toll, et que man tey j'ai eu la chance di mën a participer si yenn festival yi, et que tey peut-être musique traditionnelle bi moom moo gën a tax man nit yi xam ma, te moom moo sama baat su ko nit yi déggee rek. Comme par exemple, dem naa Maroc yi 2010, fin 2019, juste avant Covid bi, benn festival bu amoon boo xamante ne ni dañ doon rassembler acteurs culturels yi nekk ci àdduna, les producteurs yu nekk ci àdduna yëpp. Donc tey amoon naa foofu opportunité pour ñu découvrir ma, ma mën a dem bokk ci di participer ci festival yi. Loolu Yàlla dogal ko, mais ak Covid bi jotul antu, mais ñu ngi waat ci procédure bi.
Découvrir aat pour relancer waat date yooyu pour ñu mën ko def ci 2022 bi. Et que bëgg naa loolu su amee, su ma demee ci festival yi, war a taxaw, war a way, ah, ñu découvrir Aïda Samb traditionnel, ñu découvrir Aïda Samb ci moderne, ñu découvrir Aïda Samb ci diversité culturelle yoo xamante nii, parce que loolu c'est pas donné à tout le monde, mais bu la ko Yàlla mayee aussi, da nga koy exploiter.
Maintenant, morceau bi, noo ko préparé ba ci réalisation vidéo bi? Gis nañ la nag am na lenn luñ la jóoyee, nee nañ am nga goût trop ci say mannequin yu góor. Nee nañ depuis sa commencement carrière ba léegi ay gentleman nga koy wax. Xale yu jigéen ñi nag ñooy seetlu yooyu, man yooyu sama yoon nekk si.
Déjà gis nga ki nekk si vidéo bi, sama doom la, sama doom mag la.
Ah bon?
Sama doom la, papi.
Gars yi daal nee nañ ñi amagul jëkkër, bu ñu bëggee jëkkër nañ ñëw wax la yow nga tànnal leen, parce que am nga goût.
Ki nekk si vidéo bi sama doomu mag la, xale bu ndaw la, judduwul, mais dafa précoce rek, xam nga. Donc ñu porté choix bi si moom, ñu jël ko pour mu jouer vidéo bi. Et que xam nga booy man, comme je dis tout le temps, man tout ce que lépp lu may def, que mu nekk ci musique bi may def, que mu nekk man envers sama ay xarit, envers sama famille, tout ce que je fais, je le fais avec le cœur. Sama xol laay liggéeyee. Donc je pense que loolu moo tax à chaque fois su ma génnee dara rek, automatiquement dafay delluwaat ci xol yi. Booy tourner vidéo aussi, da nga bëgg a jaay sa produit, donc il faut nga wut ay nit yoo xamante ni tey seen image nice na et que boo ko dugalee ci vidéo, ça va dina frapper, que ça va donner quelque chose.
Mais goût bi fu mu jógee pour que ñoom Maria Diop, célibataire yi nekk ci kër yi, mën a am même flair bi nga am? Flair bi noo ko amee? Parce que man sa carrière ba léegi laa xam, man biñ ma ko waxee démb si guddi, j'étais étonné. Ma dem ma jëndewaat sa vidéo yi, ay lu la neex neex na ma, sa vidéo mbëggeel yëpp nit ñi ci nekk car macha Allah, bëgguma leen catu, mais macha Allah, flair bi foo koy jëlee?
Feeling la rek. Da ngay des fois nga gis da nit, benn nit nga sentir ko, nga ne kii de war naa mën a def ak moom dara ci sama vidéo. C'est loolu la rek, lépp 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 c'est naturel. Net na et je le fais naturellement et choix yi aussi c'est naturel.
Dinañ gën a ñëw ci mariage bi ci kanam, mais bi benn pic la bu may sànni rek. Dafa mel ni yow amoo affaire ak góor bu ñaaw, da nga bëgg góor bu rafet.
Non, ça n'a rien à voir. Dafay tomber rek.
Ok, d'accord.
Dafay tomber rek. Xam nga tamit booy génne sa produit et que tey nga war ko génne def vidéo, da ngay soxla koo xamante ni kanamam dafay rafet ci image. Ah, image loolu la rek, dañuy xool image lu mu gën a rafetee rek pour ma, c'est juste ça.
Ok, projet bi, single bi, lan moo ci topp? Lan lañ ci mën a xaar pour ñu tëj chapitre boobu, dugg ci beneen phase waxtaan?
Single bi album la, album la. Album bi pare na bu yàgg, mais Covid bi moo taxoon peut-être kii ñu si, mais là ak Covid bi changé na, ak décembre bi ñu ñëw, on est en train de voir ak Ibou ak Ngone ban naka la ñu koy doxalee, ba xam dañuy génne album bi wala dañ koy génne single par single, parce que album jaayatul. Xam nga mën nga génne album, morceau yëpp nekk it ci biir mo album bi, mais album jaayatul. Donc tey bu fekkee ne tamit génne ko par single mooy tax mu am doole, je pense que ne kii boobu la ñuy option boobu la ñuy jël daal, génne di ko génne par single single, et que bientôt incha Allah ci décembre bi buñ ci duggee dinañ génnewaat beneen morceau.
Ok, ci partie bi may waaj a dugg, dañuy des ci musique bi, mais ci lu bref. Su ma la waxoon nga def sa bilan wu carrière, ñaari laaj rek laa lay laaj ci carrière bi. Bilan wu carrière bi bu fii ñu toll nii, lan nga may wax boo ko doon jox note par exemple?
Ba ma ko doon jox note, sant Yàlla rek laay wax. Ah, mënoon na gën a baax, mënoon na gën a dox, mais nii la ko Yàlla dogalee, dañ koy nangu. Li des rek mooy continuer di liggéey, parce que tey li ma am si sama carrière dama koy sante Yàlla. 2012 laa génne sama premier album et que album boobu ba tey ku ko déglu day gën a bees ci sa ay nopp. Ba ci man personnellement, man mi ko way, su ma ko dégluwee dafay beesaat ci sama nopp. Te loolu liggéey bu am solo moo nekkoon ci ginnaaw. Deuxièmement, bi ma sama premier album laa gagné Kora Awards, meilleur artiste féminin Afrique de l'Ouest. Donc loolu aussi c'est pas donné à du ñëpp ñoo ko am. Donc c'est un plus. J'ai fait des festivals, Def naa ay festival, def naa ay tournée. Mën naa ne ak album Saraba rek, j'ai fait le tour du monde. Dëkk bu nekk dem naa fa, joué naa fa. Donc loolu rek c'est quelque chose. Tey Sénégal li fi gën a metti mooy nit yi xam la, et que tey nit yi xam nañ Aïda Samb. Loolu tamit dafa am solo. Liggéey bi des na lu baree baree bare bari, mais dañ ciy nekk rek di liggéey rek. Yàlla moom li ci kanam raw li bët.
Sa collaboration ak Prince Art, ñu bari dañoo jàpp ne désavantage la pour yow. Xam naa ne doo wax loolu parce que kenn ñemewul patron. Man ñemewuma Salaam ak ñoom Raphaël.
Non, ça n'a rien à voir ak.
Lan nga leen di wax?
Ça n'a rien à voir ak ragal, non, loolu.
Non, man maa ragal samay patron.
Waaw, ok. Tey ñun, man ak Prince Art dañuy liggéey, mais avant liggéey boobu noonu dafa am lu ñu link ba pare, muy des liens de parenté. Donc foofu dara mënu fa ñaaw. Ñoom ñi ngi def li ñu war a def, man aussi dama pas.
Comme même bu la arrangé wul, da ngay continuer di nekk Prince Art?
Non, même pour la parce que nit ku nekk, ah, nit ku nekk, àdduna dafa am nu muy doxee, àdduna dafa am ku leen nu muy doxee. Tey, quoi qu'on puisse dire, tey sénégalais yi suñu xamee kat mooy Aïda Samb, c'est grâce à Prince Art. Ñoom ñoo tax public bi, ah, sénégalais yi découvrir ne am na benn xale bu tudd Aïda Samb, nekk surtout Samba Diaw Aïda Samb Sinon
buy woy. Tamit Aïda Samb mi ñuy génne dafa am luñ ci am.
Waaw, d'accord, mais kii la rek, nan lañ koy mën a.
Gagnant gagnant.
Gagnant gagnant la. Kenn mënu dem bàyyi sa moroom. Li may wax tout le temps rek, Yàlla, àdduna yoon la, lépp dafay ñëw nànk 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 nànk. Te comme lu Olof Njaay di wax, bu kii jeexul.
Waaxu si du jeex.
Waaxu si du jeex.
D'accord.
Donc le plus important moo ñu ngi liggéey te ba tey lépp a rafet.
Ibou ak Ngone, may nuyuwaale Ngone de passage, ñoom ñaar nan lañ leen di gérer, c'est-à-dire nan lañ leen di manager déjà? Car macha Allah bëri ngeen waa seen Petit Gallé yi, ñoom mbëggeek ñoom Aïcha Koné ñëw dolleeku ci ñu war a def seeni production.
Waaw.
Mais nan lañ leen di gérer ak timing bi? Parce que parfois nag ñu toog kenn ci yéen, ñu toog ay at duñ ko dégg, duñ ko gis. Loolu est-ce que finalement inconvénient bi ñuy wax sax sénégalais yi du foofu lay ñëwee?
Non.
Mais ñoom nan lañ leen gérer? Dama bëgg tey nga wax ma ñoom nan nañuy arriver à vous gérer par rapport ak yéen ñooñu ñëpp.
D'accord, xam nga tey ñun, comme man par exemple, man xale yi seen Petit Gallé yi, maak ñoom ñoo débuté ndoo, maa leen doon aw bi ñuy door a commencé. C'est première saison seen Petit Gallé, morceau bi ñu defoon, man maa ko def ak Ibou Studio, way ko ba mu pare, xale yi ñëw jaaraat si, comprendre nga, pour ñëw teg ci seen ay voix. Ay xale lañ yoo xamante ni, parce que xale bu nekk da ngay ñaan Yàlla tamit màgg. Man aussi noonu laay ñaanee Yàlla màgg, comprendre nga, parce que Aïda bi ñu xamoon 2012, je pense que Aïda boobu existé tul. Aïda mu ngi màgg, mu ngi gën a am expérience, mu ngi xam aussi lu bëree baree bëri, comprendre nga. Donc tey Prince Art, c'est vrai que ne gérer ndoo ñoom ñëpp dina metti, gérer ndoo ñoom day metti, mais peut-être ñoom am nañ seen stratégie boo xamante ni tey dinañ ko def de telle sorte que ku nekk dina ci gis boppam. Du tere tamit yow mi artiste bi aussi di nga xam naka ngay gérer aussi yow sa carrière.
D'accord, ñu dugg ci beneen chapitre bi. Justement, def nga transition bi. Yow nan ngay gérer actuellement sa carrière ak ménage bi?
Man ni ma koy gérer, c'est yombul, yomb na, parce que sëy ak nekk célibataire moom, c'est deux choses différentes, bokkul. Te bala nga woo xam nga dugg ci sëy. Mais jigéen bu ne loolu ngay ñaane Yàlla, am sa jëkkër, toog sa kër, gérer sa ménage. Mais maa ngi koy gérer à ma façon te duma ci am benn problème vraiment.
D'accord, waxoo ma ba léegi nan nga koy gérer, mais garaawul, parce que temps yi gis naa ne stratège communication nga léegi. Léegi da ngay esquiver ay questions, mais garaawul.
Non, esquiver ma ko tey lu may
tey yaa ngi taaj añ ak reer ak ndékki.
Ah bien sûr. Man Su waaw, sama jëkkër su fi nekkee, dama koy yeew, damay yeew defaral ko ndékki, taajal ko añ, taajal ko reer.
boo ayee quoi.
Fu ma heure lekk fekk mu war a lekk fa ak lu ma fekk nag may def, fa laa koy bàyyi dem tegal ko mu lekk ba pare.
D'accord. Soo waree am tournée, comment tu vas faire? Da nga koy yóbbu?
Moom dina comprendre, il est compréhensif.
Parce que moom dafa taxaw sax pour jàppale ma si sama liggéey. Non, côté boobu du am problème parce que il est compréhensif.
D'accord, yéen ñaar nu ngeen Yéen.
Nga yem foofu. Yemal foofu de, yemal, da nga yem foofu nag, dama yemal foofu.
Non. Soriwuma, pourtant soriwuma de. Yéen ñaar fu ngeen xamante?
Yàlla mooy boole ay doomu aadama, moo ma boole ak sama borom kër.
Fu mu leen boole?
C'est simple.
Fu mu leen boole?
Duma la wax yooyu yëpp, duma si dugg. Li ma la mën a wax daal mooy
Non, mais Yàlla boolewu leen par exemple ci ay montagnes comme Adama ak Awa? Am na fu ngeen tase.
Yàlla mi def moom mu dëkk Gambie, man ma dëkk Sénégal, ñu dox ba daje ba war a bëgg xam.
Fan? Mauritanie.
Moom Gambie la dëkk. Man Sénégal.
Yow Sénégal. Ngeen daje Mauritanie.
Ñu dem ba xamante, ba Yàlla def sëy suñu diggante. Yàlla moo ci loolu, Yàlla la.
Et de temps yi da ngaa féroce de.
Ah non, dama lay wax dëgg rek, Yàlla loolu la di loolu la, suñu diggante Yàlla moo ko tudd. Parce que Gambie ak Sénégal sori na torop, donc bu ñu demee ba war ci xamante ñun ñaar ba sëy am suñu diggante, c'est parce que diggante bi Yàlla moo ci nekk.
Polémique bi am autour après mariage bi, milliardaire la, tant de milliards la la jox wala million, polémique bi am loolu lépp, noo ko jàngatee? Après derrière aussi, li ci gën a doy waar mooy ci commencement bi gars yi ne nañ waxoo leen ñu woon ne yow da ngay wujje, ñu dem ba ci biir werante bi ñetteel la, ñeenteel la, ñetteel la, lenteel. Leeralal Sénégalais.
Loolu yëpp amul sens. Ay ñaareel la ak ñetteel la ak ñeenteel la ak juróomeel la ak yooyu yëpp, c'est des détails. Xam nga, àdduna lu am solo mooy nga sëy ci farata Yàlla ak sunu su Muhammad. Par rapport ak milliardaire la ak millionnaire la ak amul dara, yooyu yëpp c'est des détails. Alhamdulilah, sant Yàlla.
Da ngay wujje daal.
Waa, ñetteel la.
Ñetteel.
Troisième femme la.
D'accord, ñaata jour ngay aye?
Loolu moom sama vie privée la, duma ci dugg.
Du ma ci sori. Mais Aïda, yow amatoo vie privée, yow sa vie dafa public. Parce que dañ ko dégg.
Waaw, d'accord, mais D'accord, mais par rapport ak loolu déjà man sama jëkkër dëkku fi.
Say wujju ñu ngi
Donc day ñëw rek. Waa, ñu ngi Duñ samay wujj, samay mag lañ.
Say wujju ñu ngi Gàmbi ñaar ñëpp quoi. Sa mag yi
ñu ngi Gàmbi, samay mag ñu ngi Gàmbi.
Ok, d'accord. Mën naa xam ci say rêve par rapport ak mariage bi? Say rêve par rapport ak mariage bi. Par exemple, Ñaata doom nga ci bëgg am?
Samay rêve.
Yàlla na ko Yàlla def ñu ñëw jàmm barkeel.
Doom Yàllaa koy maye.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla def, mais tey jii da nga say par rapport ak say projet ak métier bi ngay def, mën nga wax ne man kat nii laa bëgg njabootee, temps laa bëgg a am. Tey jii say rêve par rapport ak.
Weddi Yàlla mi ngi commencé ci suñ borom sàkk la, ah, suñ borom sàkk la nga war a am ay njaboot, xamoo suñ borom lan la bindal ci nga war a am ci ay njaboot, nga toog fii naan ñaar ak ñett ak juróom laa bëgg. Yàlla lu ma jël, lu ma jox ma jël.
Lu mu la jox daal nga jël.
Ah waaw.
D'accord.
Njaboot moom njaboot je pense que ni mooy li nit di gën a ñaan ci àddinaam.
Yàlla na la Yàlla jox équipe nationale.
Donc lu la ci Yàlla jox rek doyul.
Ok, d'accord, on va terminer ak chapitre bu.
Xam naa nag ma yàkkamti woon nag, mais grave.
Non, Pourtant ñaanal naa la de, nee naa Yàlla na la Yàlla jox équipe nationale.
Amiin.
Wala camion. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla def ñëpp barkeel.
Amiin, amiin, Allahumma.
Mais ci tamit ba tey ci ménage bi et tout, mu fekk la daanaka ngay jénn ci benn période bu difficile. Nee naa corona lu muy metti metti, Aïda Samb moo gën a metti at ci Sénégal yi. Ndax li nga ci dund yëpp. Mariage bi mu ñëwee ak nag lu bari ci Sénégalais yi ak ci lu ñu dégg, sa waajur loolu rek moo nekkoon bébétam, loolu la doon ñaan fekke ko. Yàlla def fekkew ko, lan la la def?
Mu nekkoon moment yu difficile ah, parce que ñàkk sa yaay ak sa papa ci benn weer, loolu gisuma loo ko gën a metti ci àddina. Mais nag sant Yàlla bi nga xamante ne Yàlla may nañu loolu moom, bu la dalee Yàlla rek moo ci mën a jàpp pour nga mën ko surmonter. Donc sant Yàlla ba nga xamante ne tey Yàlla may ñu doole boo xamante ñu ngi koy muñ. Loolu gën a metti ci àddina, ñàkki waajur, yaay ak papa, loolu moo gën a metti. Nga xawma nag say waajur war na ginnaaw, 2 mois après nga am jëkkër, loolu dafa metti torop. Mais nag sant Yàlla rek, yal na Yàlla may xol buñ ko muñee.
For nañ ci weewi béy sa wayjur bu jigéen si Malick, wayjur bu baax la woon, bu yaatu woon, bu njaboote, bu mënoon a sëy. Ci weewi béy ba tey, toppatoo sa wayjur bu góor na mu waree. Boo amee lenn loo jàng ci moom te fas yéene nga ko di ko sëyee wala yaa ngi koy sëyee, lan la pour njaboot gi yëpp jàng ci wala xale yu ndaw yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan?
Mooy tey sama yaay exemple la ci jigéen.
Tey bu ma toogoon fii man di wax sama yaay comment elle est, nit ñi dinañ ne sax est-ce que kii li muy wax nii, est-ce que nit la? Man dox naa, gis naa, mais mosuma gis nit bu mel ni comme man sama yaay. Ci baax, yaatu, bëgg ñépp, bëgg lu baax, di def lu baax, foo ko fekk lu baax lay def, foo ko fekk lu baax lay wax. Tey sama papa depuis 2014 la tëdd feebar. Feebar, sama yaay moo yore sama papa ba ni sama papa génnee àdduna. Veille bi sama papa di gaañu la sama yaay tëdd feebar. Donc ñoom ñaar, il fallait que ñoom ñaar ñu ànd dem. Ñoom ñaar, il fallait que ñu ànd dem. Naa la jox tey benn benn misaal bu ndaw rek. Sama bàmmeelu papa, sama xaalisu yaay lañ ko tabaxee.
Est-ce que
Dafa tëdd hôpital, ñu indi ko xaalis, seet ko, mu dénk ma xaalis bi, ma téye xaalis bi, ma téye xaalis bi. Korité bi ci jub si, ñu war a defal sama bàmmeelu papa, ma war a yónnee xaalis Mbàkke bu ñu def, fekk ki ko war a defal dama ko dénkoon xaalis bi ma sama yaay dénkoon. Mu woo ma, dama ko laaj, ma ne ko: "Ani xaalis ma la dénkoon?" Mu ne ma: "Mi ngeeg man." Ma ni ko: "Dugal ko, defar ci sama bàmmeelu papa, bu sama yaay génne hôpital ma delloo ko xaalisam." Ndekete xaalis boobu moom mu ma dénkoon, moom lay defaree moom bàmmeelam moom bi ñuy tëdd, bàmmeel bi mu tëdd, xaalisam laa ko defaree. Sama papa ak sama yaay ñoo bokk sama huitième jour yaay moo nekkoon sama 40e jour papa. Donc ay misaal la lu suñu boroom wane ne ñoom ñaar kenn mënul woon dem bàyyi sa morom, te loolu wax dëgg Yàlla sant Yàlla la.
Man sax maa ngi doon waxtaan sànq ak ñoom Mouhamadou Diallo rek, di leen wax ne bëri na ay kéemtaan, mais comme ñun suñu xam-xam dafa limité.
Yu bëree bëri sama diggante ak sama diggante yaay ak sama papa ay kéemtaan la de A à Z.
Boo xoolee
Biñ ne sama papa jour bi biñ ne suba lay gaañu la sama papa, sama yaay tëdd feebar.
Est-ce que ba pare chiffre 12 yi boo ko boolee 3 la lay jox. Chiffre 3 dafa bëri lu muy signifier ci ñun.
30 jours lañu rawante, 30 jours.
Encore 3 ñëwaat.
Sama papa, sama yaay biñ ne suba la korité, sama papa bi ne suba la ñuy um koor la gaañu, sama yaay jour korité.
Est-ce que
Donc dafa bëri ay misaal yoo xamante nii ñoom ñaar kenn mun, en fait il fallait que bi kenn ki demee, keneen ki topp ko, parce que xamoon naa ne sama yaay moom mënul supporter sama demu papa.
Ci jigéen bu man sëy, ci jigéenu jàmbaar, message bi par rapport ak yow, loo xam ne boo nekkee ci sa biir ménage da nga koy bàyyi xel sëykat yi ñuy seetaan, ndax dëkk bi jaxasoo na léegi sax, dégg dégg tas na moo gën a yomb dégg sëy na.
Sama yaay musul na yem, sama yaay musul, musuma fàttali ko sama yaay fu man boog musul yanu ndabu fay, xamu ko.
Est-ce que
Mën a togg lu bari lool, ñëpp lekk, doomu jaamur gënal ko doomam. Mën a def, je me rappelle bien, suñu sama yaay dencul or, dencul xaalis, ndax togg mu bari jox nit ñi ñu lekk, toppatoo sama papa comme ni mu waree. Te enseignante la woon. De kii la woon, da doon liggéey ci état bi, donc mënoon na tey réaliser quelque chose. Sama yaay réaliser wul dara ndax bëgg njaboot. Je me rappelle bien, suñu koy 10 kilos ceeb lañ doon soor.
Est-ce que
Donc sama yaay dafa sëy ba dee. Donc man tamit doomam loolu laay ñaan Yàlla, sëy ba dee.
Yàlla na ko Yàlla def, Yàlla na ko Yàlla def. Pour jël benn question, la sœur de Katy Chimère sa xarit la.
Waaw, sama grande, c'est ma petite sœur.
Nit ñi jaaxle lool fan yii ci mariage bi. Waa kër gi yëpp nag yóbbante ma ne ma Aïda bu ñëwee moom rek moo mën a leeral.
Man kenn ma dugal.
Jëkkëru mami mooy jëkkëram wala ay rumeur la rek?
Non, mooy Mooy monsieur Sow, mooy deuxième, mooy monsieur Sow mooy jëkkëram.
mami bi nekk ci la série Adja. Même monsieur Sow bi sëy ak mami?
Waaw, mais loolu dara nekku si.
Ok.
Sama rakk la, mu sëy ak léegi yàggul, moom mooy deuxième femme am. Ma koy ñaanal suñu borom barkeel sëyam, te Yàlla bu mu gis dara lu ko jaaxal ci sëyam bi. Mu nekk une personne boo xamante ni une personne adorable, yaru, dal, bu wax sax waxam du wax sax nga dégg ko.
Aïda, xam nga monsieur Sow? Damaa fas yéene jaxase la ak mami nii. Xam nga monsieur Sow yow bu baax?
Waaw, xam naa ko ci.
Monsieur Sow, rakku Kati Chimère, nu mu tuddati sax?
Sukayna.
Sukayna, yow yaa ko may Sukayna?
Non, j'étais pas au courant seen diggante.
Mayoo Mayoo ko?
Xaw ma ko woon. Mayuma ko.
Mayoo ko ko?
Non.
D'accord, kon mayoo ko ko.
Ba de toute façon, même bu ma ko mayoon sax, j'assume, parce que Sukayna sama rakk la, su ma gisee lu baax war naa ko ko may.
D'accord, amul benn problème. Donc j'espère que mami mu ngi ñuy seetaan.
Non, mami tamit xale bu yaru la. Nañ bàyyi ñaari xale, ay xale lañ, nañ leen bàyyi ñu gérer seen sëy te sëy. Nañ bàyyi yooyu ñu nekkee noonu, yooyu ñu nekkee noonu amul njëriñ, amul sens. Ay xale lañ, dañu bokk jëkkër, nañ leen bàyyi ñu bokk seen wërsëg. Amul. Mami, quand tu la vois à la télé, da ngay gis ne c'est une personne bu yaru, bu dal. Su koy ne tamit c'est une personne bu yaru, bu dal. Donc Yàlla boole na leen jëkkër, nañ leen bàyyi ñu sëy seen sëy te Yàlla tax, ñu sëyal seen jëkkër, ba ñu dugg ci ay détails, ba ñu dugg ci ay lii ak lii ak laa. Vraiment amul foofu place.
D'accord, gis nañ ko taxawu ko ci bés bi.
C'est normal, sama rakk la.
Ànd ceeg
Non, moom noonu la may taxawee. Bi may joué Grand Théâtre, solowul. Moom rek moo ma mën a boole ci ay solo hôtesse, parce que sama rakk la. Bu doon keneen na du ma ko def, mais sama rakk la, dama koy def pour lui faire plaisir, parce que c'est ma petite sœur. Su ma xewlee dara, moo ciy taxaw, moo koy dox, moo koy wax ba mu jeex tàkk. Donc moom su xewlee aussi, je dois faire la même chose.
D'accord, on va boucler ak les 20 ans de Seneweb. Xam nga ne Seneweb day waaj a féete 20 ans am.
Macha Allah.
Mois de décembre bi lañ koy féete.
Macha Allah.
Su ma ne la woon Seneweb, sa xel ci lan lay dem? Ma ne la résumé ko ci sa quotidien, ci sa dundin.
Mooy naw leen. Dama leen naw, dama leen fonk, parce que à chaque fois suñu defee ay lépp lu ñuy def daal, ci yoon lañ koy teg, ci dëggu. Liggéey moom, na nga fexe ba boo koy def nga teg ko ci yoon. Mais tey kenn mënu leen wax ay information yu fiable rek ngeen di joxe. Ah, man bokk ci lu ma depuis 2012 may liggéey ak yéen, man j'ai jamais vu Seneweb bind benn affaire boo xamante ni si man loo xamante ne nii amul. Peut-être que des fois ñu jël ci yeneen sites yi dugalaat et tout, mais man moom seen ci côté boobu man vraiment chapeau.
Ok, ci sa carrière, Seneweb am na rôle bu mu ci
Bu baax, depuis 2012, bu baax. Vraiment.
Ok, soo doon ñaanal Seneweb wala nga
Di leen ñaanal boîte bi gën a mag, boîte bi dem ba nekk, xam nga, ñu boîte bi ñuy gën a suivre si àdduna bi, incha Allah.
J'espère que dinañ la gis ci.
Non, bien sûr, dinaa ñëw.
Événement bi.
Ah, c'est normal, dinaa ñëw, dinaa ñëw.
Ok, merci beaucoup.
Merci beaucoup, Mohamed.
Remercier ci jaar bi.
Merci, jërëjëf.
ci waxtaan bu am solo bi.
Kontaan naa.
Liñ ci jàng yëpp.
Jërëjëf.
Di la bàyyi nga tàggatoo ak Sénégalais yeeg internet yi.
Waa, di wax jërëjëf ñëpp, maa ngi am mbégte, kontaan ci Sénégalais yi, ah, ci façon bi nga xamante ni noonu lañ may supporter. Man support Sénégalais yi ñoo ma def li ma doon, ñoom ñoo may supporter, ñoom ñoo may support ci lépp lu may def. Donc maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, ah, di am mbégte bu baax a baax a baax.
Ayca, merci beaucoup.
Merci, Mohamed.
Cher internet, mu nekkoon Aïda Samb ci Seneweb TV ak seneweb.com. Di leen jaajëfal, di leen jox dig daje ci beneen jotaay bu mel. Jaa ngeen jëf, am out.